Ak ki nga xam ne mooy soxna Adja Fallou bëgg Fallou.
Ayca, asalaamaaleykum. Ñu ñëwaat jàkkaarloo ki nga xam ne mooy coordinateur bi nga xam ne moo nekk fii. Ñu ngi koy nuyu di ko ziar. Coordinateur, noo def?
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax, ñu leen Waaw, ñu ngi si jàmm bu baax a baax.
Mbaa yaa ngi am jàmm? Bëggoon nañ xam tur bi.
Abdou Ndoye la, Abdou Ndoye.
Abdou Ndoye, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Bëggoon xam tey sa taxawaay si bis bi.
Waaw, jërëjëf. Ñu ngi nuyu d'abord seen PDG, sëñ Ngom, muy sunu xarit, di sunu frère, di sunu sëriñ tamit. Ñu koy ñaanal Yàlla saa su nekk rek, télém bii di Kifne TV, Yàlla yaatal ay mbiram ba àdduna bi yëpp mën a daj. Gis nañ liggéeyam ak taxawaayam fii si Kër Massar, ndax xew-xew bu ne bu am solo mu ngi fay teew di fa def ay reportage yu rafet. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko encouragé. Di wax ne dañ fee ñëw ngir feddali suñu kóllëre, suñu diggante ak sëñ Massamba Ngom, ndax fii si unité 15 bi ak parcelles yi, moom moo fi xale bi nga xamante ne Yàlla may na ko, te it saa su nekk moo fi organiser cant yoo xam ne daanaka amul si Kër Massar bu mu daj. Te ku jara jàppale la, muy suñu wëlëre, di suñu xarit, ñoo bokk sëñ Touba bi nga xam ne moo ñu boole. Te moo waral ñu teew fi tey, fas yéene ko jàppale si bésam comme niñ ko daan defee. Waaw.
Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax, di la kontaane, di wax ne bëgg nañ ci sa teewaay, di wax ne ak délégation bi nga àndal yëpp. Waaye di wax ne rek dama bëggoon a xam rek ban conseil ngay jox waa Kër Massar ñi nga xam ne seen doom, seen xarit, seen soppe moo ñëw ubbi fi télé, tuddee ko ku fi gën, muy Seydina Mouhamed, muy Kifne TV, muy télé boo xamante ne defe naa ni tur bi mu ngi doog a am. Ban conseil ngay jox waa Kër Massar bi nga xamante dafa ñëw ba Kër Massar def ko fi?
Waaw, conseil bi mooy lu dul ñun ñëpp ñu jàppale ko rek si projet bi mu am. Yaakaar naa honorable député maire Moustapha Mbengue am na benn waxtaan bu ñu jot a sekk ak waa télé bi. Te am nañ lëkkaloo buñ si bëgg a def. Am na sax ay jéego yu ñu si tàmbalee def si yenn programme ak xew-xew yi nga xam ne honorable amal na ko. Kifne TV ñëw def reportage bi si war yëpp. Kon télé la boo xam ne sagu Kër Massar la, sagu tamit waa Pikine la. Donte tey Kër Massar waxu département la ñuy wax. Kon mun nañ wax moo fi première chaîne bi nga xam ne moo fi nekk. Kon dañ ko war a taxaw, gën kaa jàppale. Gis nañ liggéeyam te day dox sax ci social. Gis nañ ay programme social yi nga xam ne doon na ko amal ci biir weeru koor gi, di dimbali néew ñi doole yi, te loolu yëpp waa télé bi ñoo koy def ak émission yi am solo tamit yi muy def. Kon ñu ngi koy wax mu gën a taxaw, waa Kër Massar tamit gën kaa jàppale, góor, jigéen, mag ak ndaw, te xam ne bu ñu leen jàppalee rek, jàppale nañ waa Kër Massar si wàllu médiatisation yi ñuy soxla fii nii, comme ni ko yeneen bërëb amee si yeneen chaîne. Waaw, moo tax ñu ngi siy encouragé daal képp kuy doomu Kër Massar ñu suivre télé bi, jàppale leen ba ñu mën a taxaw bu baax a baax.
Ayca, kontaan nañ bu baax. Kooku doon wax noonu mooy coordinateur maire. Ñu ngi koy sant, di ko gërëm, di ko kontaane, di wax ne nag yal na Yàlla defal ñëpp jàmm, di ñaanal monsieur le maire moo xam li mu bëgg ci Kër Massar, yal na ko Yàlla defal ak képp ku ne Kër Massar. Kontaan nañ ci yow bu baax a baax.
Na barke bari.